Ah, tey moom tey toog sama sëñ tey toog. Wuy jibi kay.
Waaw, toog waaw.
Omar, wuy Omar, wuy si ginnaaw.
Baal leen ma, baal leen ma, baal leen ma, baal leen ma. Ñoo xamante ne sama gaay.
Waaw, sëñ bi toogal, toog toog. Doomu sëñ bi la, doomu sëñ bi.
Kan kii xanaa?
Waaw.
Ah, moo tax dafa na soog maanaam.
Wool ma ko ku baax.
Sëñ Tall.
Boo mënee toog. Ayca, bismillah.
Ndigal li mooy na ñëpp àgg suuf te dégloo.
Kan Moustapha.
Mu ngi yàqu quoi.
Ndigal li mooy ñi ci gannaaw na ñëpp àgg suuf te dégloo.
Seex na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñi nekk ci salle bi nañ dégloo, sëriñ bi agsi na, mi ngi wax ak yéen.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Yéen ñii toog leen ndax ñi mën a gis sëriñ bi, yéen ñii toog leen.
Ndigal li mooy ñëpp maase àgg suuf.
Ñu mënoon a kiyante ko.
Ndigal li mooy sëriñ bi nee na képp koo xam ne déggal nga ko na nga àgg suuf te noppi tëj sa làmmiñ.
Moustapha, bismillah.
Asalaamaaleykum. Ak kàddu yu ziar, ak kàddu yu barkeelu, ak kàddu yu ñaan di ko jotal sunu kilifa gu baax gi toog di a Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi toogee jotaayub Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Mbakke, ci mboolem ñi fi teew ak ñi amoon yéene teew ñëpp, noo ngi maase di ñaan Yàlla sunu borom yàggal la fi lool te mànd ko wér, ba naal yi nga naala liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, naal koo liggéeyal mboolem sa kilifa yu baax yi la fi jiitu woon, nga àggale ko te ànd koog mboolem njaboot gi yëpp. Di la jottali nuyoo sa doom, sa taalibe, sa xarit, sa kóllëre di président Ousmane Sonko. Mu ñëw nag tey ànd ak mboolem ñi mu am ñëpp, muy délégation bu am solo boo xam ni nii salle bi toll ba ci werandaay bi, ba ci ëtt, ba ci biti, ñam àndal jóge Ndakaaru ña nga fa taxaw ngir fonk fi mu jëm si. Bi muy ñëw ànd na ak délégation bu am solo, ñu ràññee ci ñoo xam ni kenn ku ne ci ñoom bu ko yebaloon fii dana doy sëkk. Ràññee nañu ci vice président assemblée nationale Alaaji Malick Ndiaye, mi ngi nii toog. Ràññee nañu ci monsieur le maire de Dakar, monsieur Abbas Fall, nga xam ni démb wala barki démb la fi jógee, mi ngi nii toog. Waaye ràññee ñu itam soxna Aïda Mbodj, Mi nga xam ni woy jur la ci ñoom, waaye xam nañu ni mu demee ci kër gi. Moom itam ma nga ne le toog ak ñi mu àndal yépp. Ràññee nañu ci itam honorable Samba Dang, ràññee ci soxna Maymouna Bousso, ràññee ci honorable Assane Diop, ràññee ci ay honorable Ayib Daffé, ràññee ci monsieur Bakar Diédhiou ak monsieur Cheikh Faye ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne mook njaboot gi mu nekkal Touba, ñoom ñëpp teel nañoo ñëw teertu ci président fii ci kër gi. Ràññee nañu itam monsieur Amadou Ba, ràññee ci monsieur Alioune Badara Diouf, ràññee ci honorable Khady Sow, ràññee itam honorable Soxna Marème Mbacké ak honorable Ahmadou Lo. Waaye ràññee nañu ci itam bi nga xam ne ñoo nekk ci Assemblée nationale, monsieur Alpha Ba, monsieur Cheikh Tidiane Sow, monsieur Souley Diop, madame Yacine Fall ak monsieur Alioune Sall ak monsieur Amadou Serif Diouf ak Ibrahima Thiam, Bekay Diop ak monsieur le ministre Daouda Ngom. Ràññee ci itam madame le ministre Khady Diène Gaye ak Mbaye Sène, monsieur Bokar Diouf ak monsieur Moustapha Ndiek Sare ak monsieur Waly Diouf Bodian, monsieur Toussaint Manga ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Fekk nañu fi itam ànd ak soxna mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi nekk te fekk baax ci dëkk bii. DG Makhtar Sène mi ngi ci biir délégation bi, monsieur Alioune Kébé bokk ci njabootam mi ngi ci biir délégation bi ak Serigne Mbacké Lo ak Serigne Kosso Sène, monsieur Dahirou Thiam ak Serigne Moustapha Diop Mbacké mooy généraux ba Assemblée nationale. Amadou Ba Babo mi ngi ci biir délégation bi, monsieur Ibrahima, mboolem ñi ñu àndal, Serigne Modou Assou ak mboolem kilifa yi mu fi fekk yépp. Mën nañu ko tënk foofu rek ndax li mu àndal ci njaboot, bu ñu ko doon lim mën nañu fee yàgg lool. Sëriñ bi, sa doom ji ñëw, yéene moo doonoon dana teel a tàbbi si lool ci kër gi, waaye gis na bi muy jógee Ndakaaru ba yegg si fii, njaboot yi ñëw yépp wuy si woote Serigne Touba rek leen yëkkati. Moo tax dafa wax cortège bi ni leen bu leen wàcce kenn, bu leen bunu xataal kenn, nañ toppanteeg ñoom rek ba yegg, ndax yërmande Serigne Touba. Tey jii nag président ñëw ngir ziyaare si, ngir wur si wuy si woote bi nga xam ne Serigne Touba da ko woote ci bis bii ñu dëgmal, muy képp koo xam ni mbégteem sa mbég nga, na nga ko santale borom bi subhaanahu wa taala. Waaye ci wàllu bernde itam, loo ci man, tàmbalee ci ginaar ba ci gileem, na nga ko ko defal ci bis bi. Tey nag président ñëw foo xam ni yàgg na fee ñëw Mbàkke, amul ci àddina lu ko dàqal jàkkaarloog sa jëmm ji, ndax xam na ni day àddina nit amu fi lu gën a kawe am ngërëmul Serigne Touba. Tey te yow sa ngërëm mooy ngërëmul Serigne Touba. Nee na bi mu ñëwee itam, bu fi fekkoon Serigne Moustapha Lakaram mii rek, wala mu fekk fi soxna Maam Xëri Mbàkke, mais ku ci ne mu xam nam demee ak yow, bu ko fekkoon ci salle bi mu ne ko Serigne bee wax ma teertu la, nee na sa jëmmi bopp rek leen di jàppee. Nee na mi ngi sant Yàlla bu baax tey feddali digganteem ak ñoom ak fekk jëm leen fi fekk. Moom mii ñëw nag Mbàkke, ku bëgg Serigne Touba ñëw na, ku sopp Serigne Touba ñëw na, koo xam ni bokk na ci kàddoom day wax ni réew mii di Sénégal waruñoo jéggaani fenn exemple wala royuwaay. Nee na nañ jël Serigne Touba rek teg ci kanam, jàngat ko ci bëgg jàmm, jàngat ko ci bëgg réew mi, jàngat ko ci jariñ aw askana tukki indaale lu bari, waaye ni al rujoohi ila xawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi nirana. Keroog ba mu toogee Assemblée nationale doon deuxième personnalité de l'État, discours am bu njëkk dafa wax ni ñun ñëpp nañ maas roy ci Serigne Touba, doy leen sëkk ci wàllu souveraineté. Bu ñu xoolee Touba ni mu nekkee lu spécial, ku ci roy mën a jiite am réew. Waaye jëmm ji la seet si, ku warmaal Serigne Touba la mi Yàlla warmaal akub yonentam. Bu duggee ci dëkk bii, cortège bi bu doon 100 oto, danaan Serigne Cheikh na yëpp na yëpp xaar, ndax biir dëkk bii di Touba suuf si dañ ko war a warmaal, warmaal Serigne Mountakha mi ci biir. Loolu mi ngi koy bàyyi xel. Nee na màggal gii mu jëm si itam, lépp lu mu man rek Mbàkke def na ko ci buntu kër yi Serigne Touba yi, li ko tàmbalee ci kër Cheikh Mamadou Moustapha, fenn fu ci nekk fu mu mënta dem itam ndawam ma ngi ko fay demal, te loolu yéeneem rek la. Waaye liggéeyu Serigne Touba bii di Touba ci kanam, bërki démb dafa wax ni képp koo xam ne ci njabootam nga bokk, waaye képp koo xam ne yaakaar nga Serigne Touba wala sax ngay doomu aadama, na nga yëkkati sa alal def ci. Serigne Touba nag kenn mënta dab àqam ndax lim nu defal, waaye ñaar yi ku ko ci def wàcc nga, ku ci jeexal wàcc nga, ku ci jeex wàcc nga, te jeex na ci, jeexal na ci. Beneen bi ci des, wax na ma keroog ni ma bu dee li ñuy wax ni bis du tuut borom lay tollool, nee na bisub Serigne Touba bi kenn dëbut àqam. Waaye nee na fas na yéene du ci des ginnaaw mukk, moo tax bàyyut kenn nekkal. Ñoo ngi jéggalu, dañuy jël kaddu gi déglu ko mu jottalil boppam fi nga xam ni bu ko ñëpp doon waxalit, waxal fi boppam moo ko gënal foofu, ndax cofeel gi ma am ci yow Mbàkke, ñu maase déglu.
Jàmbaar la. Moustapha jóge.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وصحبه أجمعين. Sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu nuyu bi méngoog jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba su ngeen toogee ci jotaayam. Di leen nuyu ci suñu tur en tant que président Assemblée nationale. Loolu waral délégation bi ñu gunge ci ay mbokki député, depuis vice président yi ba député simple, ñëpp ñëw ànd ak ñun gunge si. Di leen nuyu ci turu kuréel bi ñu jiite ci wàllu politique. Loolu waral it lu bëri ci délégation bi ñu gis ci ay jëmm yu ràññee yoo xam ne ci wàllu woowu la ñu yëngatu ak ñun. Di leen nuyu, waaye di yëkkati nuyoo bi teg seen loxo, jagleel ko mbooleem seen njabootu
Son bi baax na de, moom mooy wax nànk.
ak fu ñu munti nekk. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen delloo ci seen wàccuwaay. Di nuyu mbooleem seen taalibe yi, mbooleem seen mbokki jullit yi, waaye mbooleem seen askanu Sénégal ak fu waay mën a nekk. Ñu dajale ñooñu ñëpp, nuyu leen ci li gën a sell ci nuyoo, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am mbégte nag teew fii tey wala teewal fi, waaye mbégte bi day yokk su dee teew gi li ko waral mooy li ñuy dëgmal, muy bés bu màgg boobu nga xam ne ñun ñëpp dañ ciy ànd santale Maam Borom Touba boromam ci li mu ko defal. Di bés boo xam ne yàgg nañ koo teewee, di ñaan Yàlla mu may ñu teewaat ko ñun ñu fi nekk ñëpp ay ati ati at. Am mbégte lool ndax borom bés bi dafa di koo xam ne dañoo am cofeel lool ci moom, waaye it muy suñu royukaay bu ñu fonk, fonk ko lool cim njàngale, cim jaar-jaaram ak ci doxalinam. Cheikhul Khadim mën nañ ko jàngale ci fànn wu ne. Nun nag suñu xam-xam soriwul ci baatin ak lépp loo xam dafa jëm ci mbirum pas-pas, waaye ci mbirum zahir ci boppam dañu ciy yëngatu ñun mooy lépp luy doxal réew ak lu koy ñoŋal. Yàgg naa wax ni modèle bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim jàngale te weesuwul modèle islam, buñ ko jëfee rek gis ci résultat. Ñun ñu koy wooyee patriotisme wala ñu koy wooyee souveraineté, mooy moom sa bopp. Ndax ku moomul sa bopp rek mënaloo sa bopp, waaye mënal moom sa bopp dafay jaar ci mënal sa bopp. Ay fan ci gannaaw dama doon waxtaan ak sama benn wëllëre di sama xarit, moom Sidi Maxtaar Ka. Ñuy waxtaan, mu may fàttali 1926 bi Sëñ Touba jubluwee ci liggéeyu jumaa ji, sant ñépp ne ku nekk na fexe ba dajale 140 francs, defe naa mooy 28. Su doon suñu fan yi duñ ko jàppee xaalis, waaye ci jamono mënoon na méngoo tuuti ak xaalis. Mu ne kenn ku ne na góorgóorlu ci dajale lu toll noonu, ñëw def ko ci yoonu Yàlla bi. Mu teg ci ni tubaab bi de bëgg a jubóog man tax na su ma nangu woon mu defar jumaa ji ba mu mat sëkk, waaye su ma ko nangu woon it fa lay jaar moom ko faw, ndax ku la mënal sañal la.
Mënal sañal la. Mënuñu am njàngale bu wees boobu ci sunu réew. Mu yokk ci nag ne lépp lu ngeen di sumbati, dañ ko jaarale ci yoon woowu. Te ku xam Tuuba ak ni muy doxee ak jaar-jaar yi ak fi mu jóge ba nekk tey dëkk bi mu doon ñaareelu dëkk ci Sénégal, te moom borom Tuuba bi mu koy sanc, gëw ma ni weesu woon na ay quelques néegu ñax. Li nga xam ne di andi loolu mooy topp ci njàngale boobu ba ci lii ngeen mujjee sumb ci yeesalaat jumaa ji, liggéey jumaa ji. Saa su amee rek dañuy gisaat njàngale Sëñ Tuuba boobu. Te weesuwul nag, nit ku ne war ngaa fexe. Kenn mënul dem ba ne soxlaatuma kenn. Lu ëpp li nga soxla nga mënal ko sa bopp. Loolu bu ñu ko doxaloon ci réew mi tey, lii ñu dal ba ñuy wax bor bu ñu àttanu, ba lépp lu ñu def ñu ngi yaakaar ni bu ci bitim réew àdduwul mënuñoo dem, ñu doxaloon njàngale boobu, tey duñ ci yegg. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma daan na wax naan nit ñi danga leen di laaj ci li ñu am, li ñu mën, waaye nga def ko bu am solo ci ni ñu yoree réew. Ba ci waaye gannaaw gi ñoo xoolee li nit ñi xam, nit ñi soxla nañu ay tali, soxla nañu assainissement, soxla ñu def ko foofu. Kon njàngale yi ñu ci mën a jël kenn xamul nu mu toll, te du tey laa ko commencé wax, yàgg naa ko wax. Ba tax nag su dee jëmm ju toll noonu la ñuy màggal, dañuy santale Yàlla ci lim ko defal, te muy lu nit ñépp gis teg ci seen bët. Day doon mbégte ci ñun ñu dellu si waat jàkkaarloog seen jëmm ju sell yi, ñëw ànd ak suñu délégation, feddali kóllëre boobu, feddali cofeel gi, feddali taalibe gi, feddali it suñu pas-pas ak suñu gëm-gëm ci modèle boobu nga xam ne modèle gënu ko ci liy defar réew, modèle gënu ko ci liy defar réew. Di feddali it ni moom wax na ko léegi, dëkk bi ku am tuuti jàngat wala ku am tuuti gëstu ci diine di nga xam boroom dëkk bi li mu namoon ci dëkk bi ñu koy sanc, mooy lépp lu ñuy def ci dëkk bi rek mu méngoo digle, santaane ak tere islam. Loolu moo ko taxoon a jóg. Lépp lu fi nit di def, di wax, ba ci colin, ba ci doxalin, ba ci gisin sax, mu méngoo loolu. Loolu nag ñu ngi feddali kilifa yi fii léegi ñoo ngi fi, soobee Yàlla dinañ ànd ak yéen ci sàmm orma dëkk bi. Sàmm orma dëkk bi moo tax léeg-léeg sax dinañu ragal ñëw ci dëkk bi, sañ xel dina ci nekk, ñu am yéene waaye dañu ragal, ndax léeg-léeg nit ñi mënoo leen maîtriser. Ñenn ñi dañoo xaw a xër, dinañu def lu xaw a ëpp, nit ñi ne moom la, fekk yow yëgu. Sàmm orma dëkk bi ak xam li dëkk bi laaj, li mu bëgg, li mu nangu ak li mu tere, gaw mu ni am na ku ñu xam. Kon loolu ñu ngi koy seddewaat fii. Di daaneel kàddu nag ci dalal seen xel, ndax dégg nañu seen kàddu ci lépp lu jëm ci jàmm, te biñ leen xam ba léegi kàddu boobu musul soppi. Jàmm nag ci la lépp xaj. Ñu toogee fii tey di màggal, jàmm fi am. Bu doon li xew yenn réew yi moo fi xew, du ma ne duñu màggal, waaye dinañ ko def ci anam buutee bi. Jàmm jooju nag amul ku ñu ko gën a bëgg, amul ku ñu ciy gën a dox, te ku ñuy déglu saa su ne dañuy wax njaboot bi, bu leen nit xosee sax romb leen ne ko salaam, bu leen nit dóoree ne leen ko salaam, bu leen nit xasee ne leen ko salaam, ndax bu dul dara jullit dafa war a bëgg jàmm. Rawatina nag bu dee ci li ñuy yëngatu. Moo ko doon misaal, dama naan bu doon ab baykat, waajal nga sa tool, bay nga, ruuj nga, ji nga, Taw fekk na la ci, dënd fekk na la ci, jafe-jafe ju ne fekk na la ci, ba mu des lu dul góob. Gëm naa ni ñun ca foofu lañu toll. Ku dese nag lu dul góob, soxla woo ay njéeréer yu ñëw, soxla woo taw bu ñëw ci jamono buñ ko soxlawul, soxla woo lenn lu niroog fit. Da ngay soxla rek mooy jàmm am ba nga mën a góob ci ni mu gën a rafet. Kon foofu lañ ci toll. Fu fitna am rek, ñun ñooy ñàkk. Kon ñuy dellu feddali ne bu soobee Yàlla, waxuma la sax luy andi fitna, waaye fu ñu ko séen daan daw, ndax amuñu luñ ci gën luñ ci mën a am. Di leen feddali nag suñu taalibe, liñ leen yàgg wax rek, di dégg seen xalaat ak seen ndigal. Di gërëm nag mbooleen seen njaboot, di leen ko dénk, di leen ko dénk. Di gërëm ñi fi toog ñëpp, am yëg-yëg ci ñun, ñi ne ci biir kër gi, moom soxna Maam Xari Mbàkke, ñoom ñii nekk fii, ñoom sëñ ma daanaka suñu góor ak suñu sëriñ ju baax ji nga xam ne sonal naa ko lool, sëñ Moussa ak mbooleen seen. Su ma limee rek dinaa fàtte ñenn. Ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp ci toogaay bi, ci taxawaay bi, di leen sant bu baax. Asalaamaaleykum.
Non, kii bi la kii télé bi la. Non, télé bi la. Maa ngi ci 55 000 personnes. Ñoom ñoo koy may noonu, ñoo koy jàllale.
Mu ne daanaka xawoon nañoo mën a yem foofu. Mu ne ndax waxi président Ousmane Sonko. Mu ne li mu bëggoon a dégg lépp te naroon ko wax. Mu ne lépp waxam yóbbaale na lépp. Mu ne déglu nañ ko bu baax. Mu ne rafetlu nañ ko bu baax. Mu ne doon na suñu yaakaar. Gën naa dalet suñu xel.